Nan ko xëy na nag ñu ngi waxtaan ak mbër yi. Mooy li ma wax tout à l'heure, mbër yi nan def beaucoup attention, ku nekk na nga bëree ki nga war a bëreel, te ñu bañ séentu xaalis bu baree baree bare bari ci biir làmb. Li leer mooy Alburax li mu tëggoon daaw du ko tëgg ren, parce que fii ñu toll ni peut-être bu tëggaatee benn combat avant Modou Lo Sa Thiès ci la yem. Li ci des comme ni mu defoon daaw, vraiment accaparé lépp, jël combat yu bare bare bari. Est-ce que loolu dina mën a nekk ren wala déet? Loolu gëmuma ko. Waaye na mbër yi def attention, ku ci nekk bañ a séentu loo xamante ne ni doo ko gis. Jàmbaar ba fi ñu toll moom tam benn combat la taxawal, te daaw bu jàmbaar bu ma juumul benn combat la tëgg daaw wala ñaar.
Mais am na deux.
Ñaari journée la tëgg daaw.
Am na deux journées fu mu nekk nii quoi.
Fii ñu toll nii am na deux journées yu mu taxawal. Benn bi mooy Tapha Tine ak Franc, bi ci des Mor Kank. Boobu mooy bi tëgg nañ ko depuis daaw. Kooku signé nañ ko depuis saison bële. Voilà, mais saison bi benn lañ ci signé, kon ñoom am nañu deux journées yu nu wala taxawal. Saison bi noonu, est-ce que séntu nga Zal mu war a mel ni mu mel? Waaye balaa ñu def dara, yow Tapha Tine Franc, jege nga Tapha Tine wala jege woon nga ko, bokkoon ngeen wàll. Mi ngi bëree nag mbër bu xew, muy Franc. Xew na, ñime na géew, am na doole, wóolu na boppam.
Dëgg la. D'abord dañ leen di ñaanal ñaari mbër yi rek. Combat bi ñu signé nii, ñu préparé ko. Ñoom ñaar yëpp Yàlla dimbal leen ba ñu préparé ko ba suur ba ñu ñëw, promoteur bi li mu yaakaaran ci ñoom ñu def ko. Waaw, wax nga ko El Hadj. D'abord damay féliciter waa Bawol, parce que yaakaar naa am na réeroo bu amoon ci Bawol.
Waaw. Waaw.
Mais xam nga réeroo laa koy mën a tudde parce que ay mbokk mënuñu bàyyante.
Déedéet.
Ay mbokk mënuñu bàyyante, loolu dafay am sax ci biir famille, ñu bokk ndey ak baay ñu réeroo. Mais mbokk yi ñooy jóg dox ci wax ci ba jàmm ñëwaat.
Ba jàmm ñëwaat. Waaw.
Donc tey loolu moom moo am Bawol actuellement nii. Ma ciy félicité nag ku mel ni Badajon.
Waaw.
Di ci félicité nag mention spéciale El Hadj Thioune. El Hadj Thioune vraiment dox na ci jéego yu am solo solo.
Waaw.
Ba tax ne stade bi Bawol àndaat nañu nekkaat benn. Ñuy da wax naa ko keroog nee naa am nañu combat bu rëy la ñu am. Waaw, parce que tamit aussi xale bi ñuy bëreel daf ko fi prouvé. Bëre 15 combats sans défaite. Ak façon bi muy bëree moom, bu arbitre soufflé dina jël round observation, mais ay seconde wala une minute gën ngaa bari. Ba pare dala naan ñëw jublu ci liggéey bi, dalay attaqué, dalay cogné, dalay gagné. Loolu nag boo amee mbër bu mel noonu da nga war a xam ne am nga combat. Waaye nag tamit aussi ñunu tamit làmba yàgg nañ ci ba nga xam ne am nañu suñu ay pexe te dinañ ci liggéey.
Mais est-ce que pexe yooyu na leen bu nu gisee Tapha Tine combat yi, waaye wax nga ko léegi, waxtaan ngeen ci seen biir. Mais est-ce que dina nangoo déglu conseil yi nga xam ne ni ku mel ni Zallo, parce que doo bokk ci écurie wala nga bokk mbokk ak Zallo ba pare nga doon mbër di am combat di dem di ko fi bàyyi? Du sama xel man ànduma ci loolu.
Dëgg la.
Doyuma man. Est-ce que loolu dina deñ?
Waaw, parce que tey boo xoolee lii nii am nii, dégg naa buur wax ko. Mu ne moom moo war a am. Mais ma lay wax ne am na ñu dëkk Bawol nga xam ne làmb moo leen tax a jóg, jàppale écurie Bawol yi moo leen tax a jóg. Lii am ni dañ ci kontaan trop. Man jot naa ci ay téléphones yu bari.
Bada Jon dellu si na.
Bada dellu si na.
Ku ci mel ni Saliou Ndiir ah.
Saliou Ndiir bari nañu. Bari nañu. Ñoo xam ne dañ ci kontaan, woo nañ ma téléphone ni lii yàgg nañ ko jooy, yàgg nañ ko bëgg. Hélas ñun Bawol Tapha Tine am na combat te ñu ngi liggéey en békaay.
Waaw.
Te wax dëgg Yàlla ñu ngi liggéey. Man gëm naa ne liñ ciy tiit warul du nekk.
Du ne.
Parce que actuellement ñu ngi liggéey te booy bi bëgg na combat bi. Bëgg na combat bi, joxe na boppam. Actuellement ñu ngi liggéey. Gisaguma mu def dara luy niiroo li ñu bëgg mu def du ko def quoi. Franchement parler, man ak moom ñu ngi liggéey, mais mi ngi liggéey correctement. Lu ma ko def loo mi mu ngi koy def. Yàlla nag moom moo ndam. Waaye am naa yaakaar ne Tafa bu ñëwaatee ci làmb ji dinañu gisaat beneen Tafa.
Beneen Tafa. Buur, Franc, Tapha Tine.
Waaw, xam nga Franc moom dama wax ne la dafa sagal njaago yëpp.
Keroog sama benn xarit bu ñuy wax Pascaline ca France.
Parce que leen.
Njaago ne ma buur Francky siggil na ku njaago ci réew mi. Mais il fera face à un défi très majeur. Ndax ku ne xam ni Modou Lo Tapha Tine la ñu plébiscité woon. Moom la ñu yaakaaroon. Laata yaa Usaama di dem aj. Walaay walaay ndeysaan. Walaay waajaa ngi. Walaay ngàtt waxtaan ñëw na. Beneen yaasira nga ca néegi France sama waa ji sàppali maa ngi koy nuyu. Alaaji Faram tout. Donc âge mën naa wax Tapha Tine am na li mu bëggoon par procuration. Moo dañu ko Tapha Tine mu ne damay dem aji ba ñëw. Mu aji ba ñëw jaxase carte gi bàyyi fi Tapha Tine dem jël yàlla mbin bi. Ba coow la cee am am ca. Tapha Tine âge nañu def benn remarque. Bi muy bëreeg Balla Gaye 2, mobilisation bu mel noonu Tapha Tine musu ko am ci dundam. Ndax bool bool yi gëm-gëm bi ñu amoon ci combat boobu jàppoon na que Tapha Tine daf ci génn. Mu ñëw jël ci défaite bu amère. Défaite boo xam ne tey am na ci bool bool yoo xam ne ba tey ñu ngi koy jooy. Parce que façon bi la ñu accepté wul. Heureusement am na benn chance. Mooy bool bool du joxe tànk rocc ci làmmiñ. Mayet nañ ko dernière chance. Combat bi ci Tapha Tine la gën a méttee que ci Franc. Ndax Franc déggul muñal. Waaye Tapha Tine dernière sortie dafa daanu. Te ki muy bëreel wax ju leer la lay wax. Ci ligne droite bi laa taxaw da nga fii ñëw ma jàppala sànni ca grand waaye as nee naa la fii sànq. Li Tapha Tine tëlee la Franc ki mënee bu ko jubbantiwul.
D'accord.
Tapha Tine première minute làmb day nelaw dafa am cek. Franc ki première minute làmb lay def li muy def. Donc ko war a changer moo war a dindi loolu.
Tapha Tine
Moo tax ma ne ñoom grand zal dañoom liggéey mais ci kaw mu joxe boppam te muy dëgg ci moom.
am nañ liggéey.
Man duma am un grand coach comme Zallo, am un grand coach comme Mbaye Diouf. Am nga ay potentialité yoo xamante ne que tey boo joxe si bopp Tapha Tine war na toll ni mu war a toll bara ñëw dajeek Franc du da ngay ngand comme ni nga mel Balla Gaye naan dama lay coob. Du yooyu soxlawul loolu. Franc ki bërikat la. Te à chaque jour ma ne la barke bi ci mbaam xar amu ko. Franc yi cëfër cëfëram jooju ak calli calleem jooju dara jëy rasulillahi lu dul mbaam mënu ko ci nit.
D'accord, mais est-ce que
Maa wax lii.
Babacar dayoo Tapha Tine ci yaram du gêner Franc?
Menace maa ngi plateau plateau.
Franc dara du ko gêner.
Ku la ko wax?
Mais le lutteur de Fass là te mu dëkk Bargny,
Non.
Forza.
Forza, nan la toll? Eh non, le lutteur de Pikine, nu mu tuddati?
Kan la? Sox.
Sokh, nu mu toll? Donc c'est-à-dire mani Bawol a intérêt de tout recopier des parcelles pour gagner ce combat, de tout recopier. Foofu lay yem man.
Foofu nga yem, coach.
De tout recopier, tout.
Tapha Tine, est-ce que Franc du gêner Tapha Tine, du gêner Franc ci jëmm jëg taxawaay bi?
Non.
Est-ce que ku neex a song la comme ni mu gët xëtalee Eumeu Sène, est-ce que mën na ko def Tapha Tine?
Non, du yomb na parce que Tapha Tine dafa xóot quoi, parce que moo ko sut. Donc moo ko sut, mais tamit bu tàllalee loxo yi comme bërikat la, mën naa jaar ci loxo yi mu gën a yomb parce que mën na ko wàcce.
Moom Franc mën na wàccee Tapha.
Waaw, mën na jàpp ci loxo yi wàcce Tapha Tine, mu wàcce ko mën a jaar ci flanc yi jàll. Waaw, loolu nag problème mooy ku ci nekk ni ngay entraîner moom mooy définir sa combat. Tapha Tine dafa am habitude, comme ni ko gars yi waxee, dafa xaw a diib tuuti si démarrage u combat am. Franc nag boo xoolee échauffement am, comme ni ko père di waxee, effet mbaam bi, échauffement bi lay paree ba pare dugg ci làmb ji balaa arbitre sifflé, te loolu dafa baax ci athlète.
Cëfër cëfër.
Franc combattant la, arbitre bu sifflé rek nekk na ci làmb ji déjà, te loolu dafa am avantage parce que dafa bari ñoo xam ne ay bërikat yu bari nag Pour ñu démarrer, il faut mu jël tuuti temps wala ñu toucher leen tuuti. Mais démarrage bu njëkk bi noonu, cliptique boobu nga leen di profité mun leen daan. Donc Tapha Tine, Franc buy daan Tapha Tine rek, combat bi du yàgg, day gaaw trop.
Tapha Tine Waaw.
Waaw, Franc buy daan Tapha Tine, combat bu gaaw lay doon.
Mais bu dee Tapha Tine mooy daan.
Bu fekkee Tapha Tine nar na am dara si moom rek, combat bi dina yéex, dina yàgg, dinañ jàppante, dina ko yóbbu alisi, dina ko dóor, dinañ àtt ñu ñëwaat. Foofu la Tapha Tine mën a amee sens ci combat bi. Mais clip depuis rek, première minute yooyu noonu, bu jaxasoo amee, Franc jaxasoo. Mais nag mu ngi dépendre aussi ci ban façon entraînement la ko coach am di préparer, parce que Tapha Tine comme coach am professionnel la, xam na lakkin yi nga xam ne am na ko, am na lu mu war a def si moom. Am naa yaakaar ne la mu andi woon contre Balla Gaye, poids ba ak masse ba, su ko indee tamit jël bi day gën a gaaw rek.
Mais est-ce que Tapha Tine?
Parce que affaire yi du yaram bu bari.
Tapha Tine mën naa bëri ah.
Non, mën na bëri, mais xam nga xam nga poids bu bari.
Attention, Tapha Tine ay combat ah.
Dama bëgg ñu analyser tuuti ci combat Tapha Tine yi ci ginnaaw.
Yi ci ginnaaw, waaw.
Moom ak
Mais parce que bu leen xool Tapha Tine ngeen bëgg ko juger. Mi ngi mel ni nga bëgg a juger Modou Lo ci contre Balla Gaye.
Moom ak
Non.
Wala nga bëgg a juger Tapha Tine contre Balla Gaye.
Ñu rappelé wu tuuti rek.
Ñaari combat yooyu dañ koy ñoom dañ ko échec.
Ñu rappelé wu tuuti rek.
Mais à part ñaari combat yooyu, def nañ fi ay jaloor.
Ñu rappelé wu tuuti rek.
Waaw.
Combat Combat Tapha Tine Elton.
Ah.
Bombardier wala
Combat Tapha Tine Bombardier. Tapha Tine melut kon ni mu mel de.
Waaw.
Ni la meloon boobu.
Mais melu woon noonu, mais loolu la ma ko andi.
Mais nag foofu nag Zal nag foofu Tapha xeex la fa wane wane fu bëre de.
Xeex.
Non, mais andi na fa état bu
D'accord naa.
Wane fu bëre, indi na fa état bu baax, xeex ak Elton la def.
andi na fa état bu
D'accord naa.
Xeex Elton ba yóbbu ko Ardo, xeex ak Bombardier ba yóbbu ko Ardo,
Ba tey d'accord naa. Côté yéexaay bi ñuy wax laa wax, côté yéexaay bi ñuy wax.
Yéexaay bi, waaw.
Yéexaay bi ñuy wax, li buur wax léegi.
andi ko ci combat yi.
Lu yéex a dugg ci combat dafa yéex te loolu ñëpp.
Wane souvent la.
Waaw, loolu moom ñëpp ko gis. Mais melut kon noonu bu njëkk. Xanaa xamul di nga bëre combat nga daan sax te def erreur. Def erreur bu ngan la te fekk yow yaa daan.
Mais dal na contre ma seet.
Merci beaucoup.
Effectivement.
Donc tey mi ngi aaju ci liggéey rek.
Li ma wax fi sànq mooy ñëwaat
Te Bécaye, ma lay assuré ne booy bi gëm na combat bi gëm boo xam ne.
Li mu entraîné moom mooy définir ni muy bëree see rek.
Da gëm na combat bi.
Gëm na combat bi te actuellement nii man maa affiché wu nii rek feeñ ñu gis ma, mais du man rek maa yore liggéey bi, am na beneen mbër bu mag bu bokk ci liggéey bi, mënuma tudd turam.
Yaramam bu baax a baax.
Bés dina jot.
Mobilité, rapidité, souplesse.
Kooku Mbaye Diouf rek la ñu.
Non, du Mbaye Diouf. Bés dina jot bu waree feeñ dina feeñ.
Dina feeñ.
Dina feeñ.
Question bu nga posé nii dafa am solo.
Waaw.
Gis nga Tapha Tine, man de j'ai remarqué ñetti façon yu muy bëree.
Xaw na dollar hein.
Ñetti façon yu muy bëree.
Tëlewul bëre, mën na bëre.
Non, Tëlewul.
Tëlewul bëre de.
C'est-à-dire soo ko xoolee bu muy bëree njëkkee bëree ak Lac de Guiers, defe naa ba mu koy xar.
Waaw.
Combat boobu nga jël analyser combat am yu muy di dóor.
Lac de Guiers mooy son premier combat.
Waaw.
Mais booba Tapha amagul woon expérience benn.
Waaw, nga ñëw nag ci dernier combat am, mun nga jël sax combat wu Yékini Junior.
Waaw.
Donc am na ay qualité bagage. Mais dafa am lu nga xam ni
Ni muy entraîné la.
Du question sax, bon, mun na am parce que yow technicien nga, lu muy entraîner, c'est vrai, mun na feeñ ci bëreem. Mais mani je reviens ci lu may wax parce que daa mel ni dégguñu ma. Mani Tapha Tine pour gagner Franc, il a dafa war a il a tout pour recopier
Franc. Waaw.
waa Jàmbaar Wrestling nu ñu, c'est-à-dire
Entraînement.
Ni ñuy liggéeyee.
Nu ñuy liggéeyee.
Mu jàng ci.
Daf ciy jàng par force.
Par force. Bay bal la. Ki ne da nga am question.
Am naa question.
Waaw, xaaral ki ne, waaw. Question.
Lu leer laa la.
Ak tonton Zallo laa ko bëggoon posé, waaw.
Zal.
Dama bëggoon laaj la, est-ce que défi bi ci diggante Franc ak Tapha Tine, parce que âge dafa am question bu muy posé sànq ba léegi ne est-ce que Tapha Tine du gêner Franc? Est-ce que yow, dama bëgg laaj ndax défi bi gëm nga ne ci Tapha Tine la, en tant que technicien, défi bi Tapha Tine lañ koy jox wala Franc? Après mu ñëw ci question bi.
Dégguma.
Défi bi, défi wu làmb ji. Comme dafa ne Franc mën na gêner kii, Tapha Tine mën na gêner Franc.
Franc quoi. Ci taxawaay.
Ci taxawaay. Man su ma doon jox défi exemple, damay ne Tapha Tine laa koy jox, parce que ñëpp dañoo poser même question: kan mooy échec ci kan mooy échec loo Franc?
Voilà, danaa ñëw sa question, mais damay ñëw ci Babacar. Babacar, xam nga tey waa Parcelle yàgguñu dara, ay 2006 lañ ñëw.
Ñun Fass lañ nekkoon, Fass.
Dëgg la, c'est vrai.
Ban mbëru Fass nga gis mu tol am yenn gabarit yi te dañoo toj làmb ji ca mën bëre ca gaawaay,
Am stratégie de combat aussi.
stratégie de combat. Te loolu nag ñun nekkoon nañ fa. Babacar, man ay poids lourd laa doon dajeel. Seetaan nga samay combat, ay poids lourd du ma woon bëre, du daaw ma bëree doole.
Maam Njambaan maa ko seetaan.
Stratégie de combat laa doon bëree ak xel. Moustapha Guèye ñaata poids lourd la daan fii?
Mais Zal.
Bari na. Ba pare ñi la ñooñu nga ñi yore waa jàmbaar muy Lato, ay Pape Mbaye, ay Ibou Diouf, ñooñu ñoo bokkoon nekk équipe nationale. Man yàgg naa wax ci ay plateau ne leen jàm ñooñu seen équipe ba dañ leen xeeb te ay ponk la fa nekk. Ñu xam bëre, xam lam, xam athlète ni ñu koy préparer ba mu am rapidité, am gaawaay, am réflexe, am résistance, am endurance.
Kon combat combat des coachs la.
Dama ne
Combat coach la.
Si
De
man de lu mu
Ah,
combat des coachs, oui,
mën a wax,
combat coach la de.
c'est normal.
lu mu mën a wax,
Combat des coachs la.
yamuma foofu rek de.
Franc
Waaw,
Am na combat.
gaaw na.
xaaral bàyyi Babacar
Franc gis naa chaque combat dina sensé stratégie combat.
La yamuma foofu rek.
Ni mu bëree ak Sokh bokkul ak ni mu bëree ak Ama Baldé, ni mu bëree ak Ama Baldé bokkul ak ni mu bëree ak Modou Lo.
Ni mu
ni bëri kër ma seen
Am Eumeu Sène, merci, dafa yokk ni mu bëree ak Eumeu Sène.
bëree Forza ba ci ni mu bëree Forza sax.
Yooyu sax xaw nañu niroo tuuti, mais ni mu
Am na staff bu baax.
Non, man pour man Franc benn forme de bëre lay bëre te moom changé wul, du
bëree ak Eumeu Sène bokk ceeg benn. Franc dama ko nangul.
Mu réussir
changé.
maanaam. Mais kii parole d'un technicien la.
dal sa kaw boobu.
Waaw, man tam technicien laa.
Muy lan?
Waa léegi kal ko
Man technicien laa.
Babacar, non,
Muy lan laax bi wala?
Xam
technicien nga,
moom technicien
nga lu
d'accord naa li ngay wax, mais dama ne.
macha Allah.
tax may wax loolu? Grand Zal, xam nga lu tax may wax loolu?
Façon jël yi ngay wax moo tax.
Non, wax non, yow tam bàyyi ma, dama bàyyi.
Eh coach, bàyyi ko mu expliquer yow tamit. Et puis coach nga bàyyi buy wax ngay rumandaat ci suuf, bàyyi jàmbur bi mu wax.
Xoolal, xam nga lu tax ma xam nga
Bu ko influencé moom xam na li muy wax, bàyyi sa yi ngay def.
Non, influencé wu ma ko ba Père Bécaye.
lu tax may wax loolu? Lu tax may wax loolu? C'est-à-dire tey moom sa seule force da koy utiliser muy sa mobilité.
Franc waaw,
Franc, sa mobilité en tous les combats da ngay gis ni tak tak wëndeelu wala lii kërëb kërëb def lu mu lay def.
mobilité bu grand.
Donc changé wul, du changé.
Mais jàpp ngeen ni Tapha Tine mën na ëpp doole Franc ci combat bi?
Il est toujours devant toi, il t'attaque.
Waa léegi.
Leen daal xam naa ko moom.
Waa léegi loolu kon pexe
Question lay laaj de.
Ñoom ñaar daal.
amu ci quoi, loolu nga bëgg a wax, pexe amu ci.
Non, waxuma déedéet grand, waxuma loolu.
Loolu mooy bëree.
Xam nga man dama ni, xam nga dama ni non,
Zal, est-ce que mën ngeen liggéey ci Tapha Tine lu mu ëppee doole ce petit-fils de
Non. Non, il
ma ni
Koutoukula?
faut ñu bàyyi xel, il faut ñu bàyyi xel benn
Et Tafa ëpp ko doole.
Est-ce que mën na ko ëpp doole ci combat bi?
affaire. Xam nga sànq,
Damay laaj de.
Acca bay bal bay bal
xam nga sànq Zal mi ngi ñëw ci diggante Tapha Tine ak Elton, ñëw ci diggante Tapha Tine ak Bombardier.
kene yaa ngi question.
Bala Diouf, ana café gi?
Waa kene xaar xaar bay bal
Mais Az Bécaye, mais Az, Tapha Tine ak Franc, ñoom ñaar bu ñu xeexee, Tapha Tine a man. Bu ñu bëree techniquement, Franc moo man, moo gën a féete xale. Tapha Tine ëpp ko doole, Tapha Tine gënu ko doon technicien, parce que da ngay xool 15e combat bi.
Lu la nga ne bu ñu xeexee Tapha Tine moom parce que Franc Teri dafa gàtt, tu penses?
Parce que Tapha Tine daf ko sut, daf koy tiim, moo ko
da koy tiim.
Ëpp rallonge.
ëpp relance. Comprendre nga, te Tapha Tine bagarreur la, dafa mën a xeex.
Balla Gaye ak Tapha Tine ku sut?
Neexoon nañ.
Da non, Tapha Tine ku sut fuuf sax.
Ah déet, non, neexoon nañ.
Non,
Ah si.
Non, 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 pas noonu, pas noonu.
signature ba rek la ko sutoon, mais keroog bi ñuy bëri sutu ko ah.
Surtout sutante wuñu dara.
Signature ba la ko sutoon, waaye ba ñuy bëri sutu.
Te nekkul ni Balla Gaye heure buy dóor, non, defal naa.
Waa léegi ma laaj la, ma déedéet, li ngay wax laay dajji.
Waa ma may ma tuuti ba Balla
Waaw,
Li nga dama koy dajji.
yow kii.
ñëwal.
Kon buur foofu wane ne,
Eumeu Sène ak Tapha Tine ku sut?
Waaw, Tapha Tine sut.
Ñaa Eumeu jëliwu ko xeex ak moom bu mu tërëf.
Waaw, xeex naa moom xeex bu metti.
Waaw,
Kon na ma parle pas de relance.
ah kon buur foofu
Ah mais
ankay, parce
wane ne kon doole
rallonge am na ci combat bi.
que ñoom ñaar, non attends, relance bi da cee bokk, parce que ñoom ñaar mook Balla Gaye neexoon
bëriwul ci ñoom ñaar.
Ma ne bu ci relance bokkoon, Eumeu Sène du ko jëli.
nañu. Mais Balla Gaye toujours buy humilier Tapha Tine da koy kor doog a dóor, mais pas taxaw jam touché, déedéet.
Pompe.
Waaw
Tapha Tine nekkul mbër moo xamante ni dafa neex a jam touché nii mbaa nii rek laaw
Moo Eumeu Sène dañu bagaar ci ay échange de coups. Korante amul.
Waa léegi da nga wax da nga
laaw. Mais dama ne la bu nu xeexee, bu nu, non, il faut ngeen bàyyi, il faut,
Mais nag li mu wax nii bàyyi ci xel.
bàyyi ko mu développé, bàyyi ko mu développé.
non, il faut ngeen bàyyi ma eggale après ku ci ne wax sa xalaat.
Non, yooyu amu fi de, da ngay wax ñuy wax.
Dama ne non, dama ne dafal nànk rek.
waaw, bàyyi ko mu wax.
Dama ne bu ñu xeexee, man maay wax, man lii c'est mes propos,
Waaw.
Waaw,
Waaw,
man maa ko wax, je m'engage.
et puis li mu wax ne yenu na maanaa.
man
Dama ne bu ñu xeexee
Waaw, bu la
d'accorduma ci li mu wax man.
Tapha Tine, bu ñu xeexee Tapha Tine moom man
neexee. Waaw, mais bàyyi ko mu yes expliqué.
D'accorduma loolu.
moo ko dàq xeex, moo ko ëpp relance. Mais bu nu bëree, mais bu nu bëree,
D'accorduma loolu, dàq ko xeex.
Waaw,
Franc moo ko dàq bëri pour man ci sama njàngat. Ah waaw, dama gis mais as Bécaye, mais attends, dafal nànk.
da nga am looy wax yow.
Non, attends, dafa ndànk.
Eumeu Sène ak Franc ku dàq bëri?
Mais boy, may ma rek ma eggale.
Eumeu Sène ak Franc ku dàq bëri?
Ah, Franc mi ngi ci 15 combats, 15 victoires. Eumeu Sène, c'est un très grand technicien.
Et écoute.
Xoolal fa Franc bëreeg moom. Soq mii ñuy wax ndax ku bëri ci làmb yombul, tolof tolof a ñëw rek. Mais xoolal fa Franc jaar ak moom ak fa mu bëreeg moom. Franc Tyson 2 amul ko dàq bëri Tyson 2.
Forza.
Dafa jël coup, dafa jël.
Ah, Franc Forza.
Ba tër bi tër ñi.
Franc c'est un technicien, dafa mën a bëre.
Et Franc ay champion la daal.
Ay champion la daan, day jàpp, day te bu jàppee day bëri.
Ma yow.
Day naax di bëre, bu jàppee day bëre. Te dafa gaaw, dafa am rapidité, am mobilité, am doole.
Léppam bëri la.
Wa moo tax ma ni la benn moom benn trait la am.
Te dañ ne woon Franc boo ko bëggee daan da nga koy touché, doo ko daan. Mais Franc, Eumeu Sène touché na ko. Touché bu metti. Te loolu daf ko may moom mu dem defi li mu bëgg a def.
Lucidité.
Jeexal combat bi ànd ak lucidité. Man foofu laay waxee.
D'accord naa li nga wax,
Technicien la.
Voilà.
mais dama ne
Ay.
Léegi nag Tapha Tine ci biir ay combat am day touché mbër ba pare taxaw di hésité. Li muy hésité ci biir combat moo ëpp fuuf li muy ah déglul.
Tapha Tine bii bii est-ce que mën na daan Franc bii
Non mais
Li Baye Balla wax.
bii ak fi mu toll nii?
Yow kii
Waaw, bien sûr.
Man loolu laay laaj.
Non, mën na koo daan.
fen rek fen
Et oui,
Ah waay waay waay
fen.
dama ne Tapha Tine
ma Baye Balla wax na lu am solo nag.
Baye Balla, Baye Balla,
li muy hésité ci biir combat
Et Ndour.
Baye Balla, Baye Balla, Baye Balla,
day touché mbër wala exploité wala exploité.
Et bu Azal.
Baye Balla.
Bàyyi li wax ko
Fen rek laa d'accordul. Franc moo dàq bëre Tapha Tine.
Non, ci li ma gis ci ay bëre boobu.
Waaw, li nga gis ci ay bëre boo ko gisé woon, man je pense que ne doo wax loolu, parce que tey Tapha Tine nan la daane Abdou Diouf?
Tapha Tine.
Nan la daane Abdou Diouf?
Daf ko plaqué.
Nan la daane kii Cek?
Cek. Daf ko plaqué.
Nan la daane Boy Sey?
bari façon de
Da ko bot.
Nan la daane Yékini Senior seen ñaari combat yëpp?
Non, booy sëy da ko yenu.
Waaw, nan la daane Boy, nan la daane kële Yékini Senior?
Booy sëy da kaa yenu ba ci kaw. Yékini Junior la bot.
Da ko bot.
dafa mbot
Seen ñaari combat yi, benn bi daf ko ceinture buddi ko, beneen bi daf ko dóor
Waaw, mooy ca classe ba.
Bot.
mbot.
Waaw.
mbootu hanche.
Franc ay combat yi mu daan yëpp fii ci làmb ji fii, mun nga wax ne benn façon la.
Waaw.
Kon ban technique la wane boo xam ne Tapha Tine wane wu ko?
Moo tax ma leen wax ni.
Non, ay technicien la daan.
Et Zal, non.
Non, waxuma technique, non, defal ndànk.
Zal d'accordul ma ci li nga wax. Xam nga lu tax d'accordul ma?
Zal, Franc ay technicien la daan.
Parce que Zal nee nga fi léegi Franc combat bu nekk ak na mu ko bëree.
Non, c'est-à-dire ci attaque bi laa wax, mais côté technique ku bëre.
Waaw.
Mais ni muy attaqué, xam nga moo ko Eumeu Sène, gisuñu woon Franc boo xam ne gisuñu woon.
Day ramasser.
Bon, je veux dire Zal foofu li ma bëgg a wax.
Doole jee bari.
Non, Zal foofu li ma bëgg a wax, Franc li muy am di ko exploité mu ëpp fuuf li Tapha Tine di am.
C'est-à-dire Franc man du ma ko su. Waaw, d'accord, waaw, boo ko waxee loolu dana leer.
Tapha Tine day
Waaw kay,
Boo waxee loolu dana
jàkkaarloo mbër,
wax
leer.
xeex ak moom,
leer na, leer na.
Waaw, de leer na ma léegi loolu quoi,
touché ko.
Leer na li mu wax.
mais comme dàq bëre bi foofu laa du d'accord.
Léegi xam nga
Non, foofu laa waxee quoi.
Parce que Tapha Tine ñaata combat la bëre bu daan yi muy daan façon bi.
Non, genre Tapha Tine mën na jàpp adversaire, touché, xeex ak moom ba dara desul lu dul mu exploité combat bi, dem jëli daan, mu taxaw di déglu.
Loolu am na, mais loolu après loolu daf ko dab ci biir làmb. Loolu daf ko
waaw du ko
Bokkul
dab ci biir làmb,
rectifier.
ak Franc quoi.
mais da daan imposé bëre ak yow daan la.
Ah, li may laaj ba tey kenn
Waaw, c'est ça.
Daf ko dab te
tontu ma ko de.
Loolu dëgg la.
ah.
Dëgg la.
Combat kumpa la,
Dëgg la, daf ko
Loolu daf ko dab.
combat kumpa la.
loolu daf ko dab ci biir làmb.
Ay.
Sportif nag nga nekk sportif au
Combat bi
E taxawal.
niveau.
Ah, grand Zal, li
Mën nga
Waaw, doo
muy bañ ma laaj ko.
li gis nga gis nga gis nga
bay, doo bay.
Li muy bañ ma laaj ko, foog ma laaj ko âge.
gis nga gis nga gis nga gis nga
Lan la?
Franc mii fi mu toll nii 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 ak Tapha Tine bii mën naa daan Franc mii.
pour muy clair.
Waaw.
Wallahi asim, suñu objectif du Franc, maa la wax loolu te bindal nga dégg du Franc, non.
Seen objectif du wax jaa ngi bëgg a leer. As question yi day leer.